Bonjour, abonnez sur la chaîne et activez la cloche pour recevoir les nouvelles notifications.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokki jullit yi, yéen ñi safoo seen site bi di Xam Sa Diine, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo nag, ñi fas yéene àndaat ak yéen ci beneen jàngat. Tey nag xadis la leen andil, mooy xadisu Abi Saidin Saad ibni Malik ibni Sinaanin aljundiri, mu jëlee ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gannaaw loolu nekk di ñaan mbokki déglukat yi ñuy yokk abonné bi tey bës kolos bi, di ko gën a dooleel la ku leale, ndax seen bi seenu ñëpp la, lu baax moom ñëpp ko bokk. Ñaan rek ngeen di ko gën di yaatal bu baax a baax a baax a baax. Xadis bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu cee nettali benn waajoo xamante ni ci ñi fi jiitu woon la. Waa ji reykatu nit la woon. Waa ji ku mënoon a rey nit la, ndax bari woon na lool lu mu koy def, ba liñ jot a wàññi ci li mu faat ci bakkan toll na ci 90 bakkan ak 9. Waaja nag bëgg naa bàyyi loola, xel maa ngi koy yedda, mu bëgg a tuub dellu suñu borom. Mu dem ba ci benn dëkk, mu laaj waa dëkk ba ne leen ndax dëkk bi dee am na boroom xam-xam bu fi nekk, ndax dama ko soxla. Ñu tegtal ko benn làbbe. Làbbe nag bu ko waxee mooy ñu daan wéetal suñu boroom. Waaja dem ci làbbe ba ne ko man de rey naa 90 bakkan ak 9, ndax loolu nit mën na ko, mënees na koo tuub. Waaw, boroom xam-xam bi tontu ko ne ko deeret, loolu de kenn mënees su koo tuub, ndax bàkkaar yi ñu ci def dafa bari. Waaw, bàkkaar yi ñu ci def dafa bari. Waaw, ndax suñ boroom dafay wax ne ku rey benn bakkan rek dafa mel ni rey nga bakkan yu bari, rawatina ak yow dangaa rey bakkan yu bare bare bare. Suñ boroom waxaat ne ku rey bakkan bu gëm suñu boroom, xamal ne yow sa tàbbuwaay, xamal ne yow safara ñeel na la. Waaja rey làbbi bi, lim ba daldi yokk mu mat 100. Waaja continuer ca lam nekkoon. Bu demee ba ci kanam rek xel ma yadda ko, mu duggaat ci beneen dëkk ne waaw, yéen seen dëkk bi ndax am na boroom xam-xam bu fi nekk wala? Ñu ne ko ankay. Ñu tegtal ko beneen waa joo xamante ni ku bari xam-xam la. Mu ne ka man de rey naa 100 bakkan, mi ata nafsin, ndax loolu nit mënees na koo tuub? Waa ji ne ko ah kay, loolu kay nit mën na koo tuub, ndax suñu borom dafay jéggale mboolem bàkkaar yi. Inna Allaha yaxfiru sunuba jamian. Yàlla suñu borom ku baax la, ku bari yërmande la, dafay jéggale bépp bàkkaar. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Yàlla dafay jéggale bépp bàkkaar ba mu des bokkaale. Kon mënees na koo tuub, boo ko tuubee suñu borom da koy nangu. Waaw, bépp bàkkaar bu dul bokkaale Yàlla da koy tuub, Yàlla da koy jéggale. Bokkaale sax boo ko defee, donte faatu wala ak moom, suñu borom ku bari yërmande la, boo ko tuubee dala koy jéggal. Waaja kontaan lool, mu ne ko nag faaw tuub gi dafay ànd ak ay sart. Sart bi mooy dangay déplacé wu ci Dëkk bi nga nekk jëm ci beneen réew, ndax dëkk bi nga doon defee ñaawteef yi bu fi taxawaat mukk soo bëggee tuub bu set. Kon nag demal ba ci suuf soo xamante ni mosoo faa def bàkkaar, suuf soo xamante ni ña fay nekk ñépp dañuy jaamu suñu borom. Boo fa demee nga jaamu Yàlla ànd ak ñoom ca loola. Boo ko defee rek tuub googu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dina ko nangu. Waajaa ngay dem dema dema dem ba jub fu mu war a tuubee, suñu borom dogal bakkanam daldi rot, mu daldi faatu ca yoon ba. Bi mu faatoo nag malaayika yi ñëw, malaayika yërmande yi ñëw nañu ak malaaka yi nga xamante ñoom ñoo wàllu mbugal ñëw nañu. Kenn ku ci nekk di xëccoo ne di wax ne ci man la bokk, ñun ñoo ko war a jël. Ndax malaaka yi nga xamante ñoom ñoo yor wàllu yërmande yi ñoom groupe lañu, malaaka yi nga xamante ñoom ñoo yor wàllu mbugal ñoom itam groupe lañu. Ñii ne suñu groupe lay ñëw ndax kii de ci xolam tuub la ci bëggoon, ndax jaa taiban muqbilan bi qalbihi ila Allahi taala. Kii de ñëw na ngir tuub te tuub ga nangu nañu ko ci xolam ci Yàlla mu kawe mi. Malaayika yi nga xamante ñoo yor wàllu mbugal ñoom de ñu ngay wax ne innahu ya'mal xayran qat, kii de mosul def lu baax, kon nag dañ koy ñun ñoo ko yeeyoo ngir jël ko dugal ko safara. Ci tuuti rek suñu borom bi subhaanahu wa taala yónni benn malaayika bu yor jëmmi doomu aadama. Waaw, fa ataahum malakun fi suratin aadamiya. Waaw, benn malaayika boo xamante ni mu ngi yor melokaanu doomu aadama, mu ñëw. Bi mu ñëwee nag mu ne leen taxaw leen ma àtte leen, léegi da ngeen di natt fi mu jógee ak fa mu jëm, fi mu gën a jege rek ngeen dugal ko ci foofu, ma ngeen xool atte bu atteem. Maanaam bu fekkee ne dëkk bi mu doon defee ñaawteef la gën a jege, ñu xam ne moom de mosul dañ ci ñaawteef, ñu dugal ko safara. Bu fekkee ne ci dëkk bi mu jëmoon ngir bëgg a def lu baax la gën a jege, kon nag boobaa ñu dugal ko ci yërmande suñu borom, ndax Yàlla nangul na ko tuubam. Bañ ko nattee nag, bañ ko nattee mu gën a jege dëkk bi nga xamante ni fa la jëmoon. Kon ci la ko malaayika yi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu yërmande jël ñu yóbbu ko aljanna. Waaw, lii nag muttafaqun alayhi la, xadis bu ñëpp dëpp la. Waaw, jëleen nañ ci beneen riwaaya boo xamante ni dañuy wax ne maanaam lim gën a jegee dëkk bi mu jëm ak dëkk bi mu jógee lu tolloog sebre la. Waaw, lu tolloog sebre daanaka moom yërmande suñu borom rek moo fa jaar, ñu jéggal ko lépp lu mu defoon ci lu bon, ñu effacé ko. Nettali itam nañ ci beneen riwaaya di wax ne waa ji de bi mu faatoo dëkk bi mu jógee la gënoon a jege, waaye ci yërmande suñu borom Yàlla dafa wax yu suuf si na ko fexeel waa ji gën a jege dëkk bi mu jëm. Ci la suuf si sànni waa ji déplacé wu ba mu gën a jege fi nga xamante ni fa la jëm. Loolu lépp ci yërmande suñu borom la. Ba ñu ko nattee nag lu tolloog sebre, mooy sa loxo bi li commencé ci baaraam Ndey bi ba ci catu baaraamu déey bi mooy sebre. Bu ñu ko nattee, loolu moo ci ëpp. Fa xufira lahu, ñu jéggal ko lépp lu mu defoon ci lu ñaaw. Waaw, kon lii li may tegtale rek mooy Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala dafay jéggale mboolem bakkaar yi. Moo tax muy wax ne: yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal sama jaami ne leen bu ñu naagu mukk ci yërmaane suñu borom, ndax Yàlla dafay jéggale mboolem bakkaar. Inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Loolu boo demee ca suurtu Sumar, ca aaya 53, di ko fekk loolu. Mu dellu waxaat ne képp ko tuub, képp ko tuub sa bàkkaar mi ngi mel ni mosoo def bàkkaar. Attaibu min azanbi kaman la zanba la. Kon loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko jàngal. Mu dellu waxaat ne: illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat. Nee na lu dut ñi nga xamante ni dañoo tuub, gëm te def lu baax, jëf ju baax baax a baax te sell la, Yàlla suñu borom nee na ñooñu de dinaa leen remplacer seen jëf ju kon jooju jëf ju baax. Kon nag mbokk yi, ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala newuñ suñu mbooleem saalihul ahmaal, suñu mbooleem jëf yu baax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi.